Merci de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. Mbokk yi, ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen. Mbaa yeewu ngeen? Ndax ñun yeewu nañ ca fajar. 9h daanaka mooy doog a jot, ngeen xëy ñu leen di gunge ci Télévision Futur Média. Laataa ñu jàll ci Yeewu Santé ñaar xames bu jot ak Fatou Kiné Dem ak suñu invité bi nga xamee ni Bijou daf ci potoxlu pour waxtaane chimique deret ak ay mbiram. Ñu fàttali leen ni ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Tey nag enveloppe bi may njëkk a maye mu ngi toll ci 20 000. Ñëpp ak may xool. Ah.
Man na damay génn.
Professeur, non, 100 000 da nga koy yóbbaale. Donc numéro téléphone bi léegi ñu jox leen ko: 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. À vos téléphones, ñu ngi leen di xaar. Ñu jàll ci Yeewu Santé ak Fatou Kiné Deme. Fatou Kiné, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi ni alxames bu jot ci Yeewu Leen bi. Tey ji nag deret la ñuy waxtaanee.
Deret la ñuy waxtaanee, Pape Cheikh, dellu la fay nuyu également ñi ma sekkal plateau bi, Bijou, Kia ak sunu papa Mbaye Garmi. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu également ñi nga xamante ni ñoom ñoo bàyyi xel.
Garmi de def nañ ko paa rek, man looloo ma naqari te mook Salam Diallo foo wondoo.
Waaw, xam naa paa bi xëy na cër la ak daraja.
Cër la di.
Daraja Mbay, daraja Baye Cheikh.
Dëgg la de.
Moom boo ko xoolee jëmm ji rek yar la.
Wallaahi.
Moo tax ñu daal koy jox cër noonu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Wallaahi.
Donc di nuyu également ñiy bàyyi xel, Pape Cheikh, ni ko waxee alxames bu ne. Nee nga lu tax ñu taamu alxames, xam naa lu am solo la, alxames nee nga tombé naag daanaka ay journée mondiale.
Man loolu daf ma jaaxal, c'est-à-dire chaque jeudi il faut que ñu dégg ni kuréel yu mag yi dañu jóg pour xeex tel ou tel jàngoro.
Waaw, est-ce que deewuñu ma ko itam?
Est-ce que du yaa leen dee jeudi bi?
Déedéet, ndax ñoom ñoo ma ko dee.
Ci tey jii ci suba gi ak Bijou dañ doon waxtaan ci wàllu deret. Defe naa tu m'as expliqué ñoom O2 ak O3 ak O10. Boo dul mayee deret doo ko mën a xam, et c'est toujours bien nga xam fan nga toll ci sa deret, c'est important il paraît.
O2, en fait on parlait des groupes sanguins. Groupe yi normalement il y a A+, O+, AB+, A-, O-, B- ak AB-. Donc ku ci nekk, pour nga xam sa groupe sanguin, il faut nga am dem ci médecin yi ñu defaral la benn test pour nga xam ko, parce que su fekkee par exemple ñaanuñu ko Yàlla da nga am accident wala ñu nekk di la opérer, il faut ñu xam sa groupe sanguin pour xool ñan ñoo la mën a may, parce que groupe bu nekk ak ñi muy may ak ñi ko mën a may. Par exemple bu ñu dee wax au moins, ñoom apparemment 7% de la population mondiale lañu, mais ñoom au moins yi kese ñoo leen mën a may, alors que ñoom mun nañ may ñëpp deret. Au plus tam ñoom mun nañu recevoir si ñëpp, te au plus la ñuy alors au plus lañ mën a recevoir ak au moins. Donc groupe bu nekk dafa am benn tableau boo xamante ne moom lañ ñu defaral nii. Par exemple A plus mun nañ may waa A plus ak waa AB plus. Mun nañu recevoir deretu A plus, A moins, O plus, O moins. O plus mun nañu may waa O plus, A plus, B plus, AB plus, te mun nañu recevoir deretu O plus ak O moins. Donc B plus, B plus la ñuy may AB plus.
C'est compliqué.
C'est compliqué en fait, c'est tout un tableau boo xamante ne dañ lay defaral déjà nom groupe sanguin bi, ban groupe sanguin nga war a mun a may ak ban groupe sanguin moo la war a mun may deret. Donc déjà li ñuy wax rek mooy base bi nga dem def test.
Moo tax nit bi war na xam ban groupe la
ban groupe nga bokk. Il faut nga xam ko. Boo ko xamul seen waa, il faut nga wax ko seen waa kër aussi, pour bu fekkente ne yaa ngi inconscient, ñoom tam ñu mun ko waxaate.
Mais Moom sax boo xasee may, am na benn carte bu ñu lay jox.
pour ñu mun la may. Exact.
Da lay wane ne lii mooy sa groupe sanguin.
Waaw.
Kooku moom ni ngay denc ci carte bancaire.
Noonu nga koy dencee.
Voilà.
Ak sa côté mun nga ko def sa côté pièce d'identité.
Alors li ci am solo surtout ci affaire deret, ñu tuddee ko hématologie, ñun du ñu wax mukk sans xalaat ak avalu borom xam-xam yi. Moo tax maa ngi gis professeur taxaw, mu ngi concentré wu ci li Bijou wax, et bi mu yëngalee boppam ne waaw, ci laa gëm sax Bijou, ah, mais sinon boo fi nekkul
woon, boo fi nekkul woon du ma ko gëm.
Voilà, tableau groupe sanguin yi di ngeen ko am ci Facebook bi ci kanam, Bijou va vous envoyer ça. Mais tey ki ñuy recevoir, Fatou Kiné, di professeur agrégé Fatou Samba Ndiaye, responsable hématologie bu clinique bu hôpital Dantec.
Effectivement, bu hôpital.
Dantec moom la ñuy recevoir, ni ko waxee noonu la. Te prétexte bi, Pape Cheikh, mooy congrès bi nga xamante ni moom la ñu ubbi tey. Congrès bi aju nag ci wàllu li ñu duppee hématologie ak transfusion sanguine. Donc congrès boobu moo indi sax lu waral waxtaan bi tey. Ñu waxtaanee également ci wàllu deret, ndax lu am solo la. Ndax deret nekk na loo xamante ni Bijou wax na ko. Nit ku nekk war nga xam li nga xamante ni fa nga bokk.
Ah, kon yow da nga xamoon ni congrès bi day am tey, moo tax nga bëgg ñoo, moo tax nga ñu doon wax ci groupe sanguin. D'accord, je vois.
Mi ngi noonu, Pape Cheikh. Xam naa tey nag du élément moo jiitu, waaye dañuy dem directement rek ak professeur. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Di la jaajëfal ci li nga ñu wuy si. Wax naa ko léegi, prétexte bi congrès bi ñu jëm la, mooy bi ngeen ubbi tey. Congrès boobu aju ci li ñu duppee l'hématologie et la transfusion sanguine. Donc waaye man li may bëgg a wax rek, balaa ñuy xuus ci wàllu congrès bi, ñu wax li nga xamante ni lien bi am ci diggante transfusion sanguine ak li ñu duppee les maladies bénignes, ndax tey feebar yooyu bokk na ci li nga xamante ni di ngeen ko waxtaanee ci congrès bi.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, yéen ñi teew ci plateau bi. Dama kontaan ci Bijou déjà nu mu introduire affaire groupe sanguin, parce que ci loolu la ñuy yëngu depuis des années.
Très bien.
Et donc daf may gën a yombalal déjà sama liggéey, parce que jot naa def recherche yooyu yëpp. Li mu wax yëpp, Pape Cheikh, dëgg la.
Heureusement alors.
Mën na dugg ci Facebook bi. Donc congrès bi, pour ñu wax ci de ñëw ci congrès bi. Congrès bi hématologie la. Mënuma ko tekki nag ci wolof.
Ci wolof, waaw.
Affaire deret, feebaru deret yi. Ñun ci Sénégal barewuñu comme spécialiste hématologie. Ñaari professeur agrégé hématologie ñoo am Sénégal yëpp. Ñu ngi nekk nag di former suñuy élèves yu bare pour ñu mën a jël relais bi. Looloo waral tax ñun ci Afrique yëpp ñu ngi regroupé wu def benn société bu tudd Société africaine d'hématologie en Afrique noire francophone. Bi mooy huitième congrès wu Société africaine d'hématologie, di sunu premier congrès Société sénégalaise d'hématologie. Donc dañu coopérer, dañu collaborer ak waa Société africaine d'hématologie ak yeneeni association ci monde bi pour ñu waxtaan giiru 3 fan, le 12 tey, 13 ak 14, donc samedi lay jeex, lépp lu jëm ci wàllu feebaru deret. Feebaru deret yi nga xamante ni feebar yu grave yi la, canceru deret yi. Parce que damay dégg toujours ñuy wax cancer des organes solides, ay sein, ay rein, mais du ñuy wax pas du tout ci canceru deret.
Déjà Man xaw ma ni woon sax ni deret day cancer.
alors que yooyu gën a metti. Exactement, day te moo gën a grave.
D'accord.
Moo gën a grave, ma yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo gën a grave. Danañu waxtaane ci affaire cancer yi, dinañ waxtaan tamit ci pathologie bénigne yi mu wax, maanaam ay hémophilie, ay drépanocytose, ay anémie, parce que feebar la yoo xamante ni c'est vrai que hémophilie dañ ko considérer comme une maladie rare, mais dafay poser des dégâts. D'autant que seen prise en charge dafa cher.
Hémophile mooy lan?
Hémophile feebaru deret la, góor ñi nag lay dal.
Ah.
Góor ñi lay dal, dañuy nàcc.
Maara day taali.
Xale bi buñ koy ñu ci bare, famille yu bare naka lañ koy xamee? Xale buy jàng dox, jékki-jékki rek di am ay hématome ci suufu muscle bi, ci bi suufu der bi, di def ay buulu deret. Bu daanoo, bu koñewoo, da ngay gis, bu fekkee ku xees la, da ngay gis carrément mu am ay hématome ci suufu tànk yi. Fekk na yooyu yëpp feebaru deret la, deret bi moo dul way. Xam nga boo nàccee te woyul, musiba la, day nàcc rek di dem, mën nga finalement perdre sa deret yëpp. Te loolu, le seul traitement, comme c'est une maladie génétique, le seul traitement mooy saa yu nu nàccee ñu may leen ay facteurs yuy woyal deret. Heureusement que gouvernement bi def na ay efforts yu mag a mag ba nga xamante ni léegi subventionné nañu facteurs yooyu nga xamante ni dañu ko daan may avant.
Waaye ci kaw ñun ñu ñeme kër docteur.
Ci kaw ñin ñi dem di consulter ji ak di diagnostiquer ji. Bijou, dama ci kontaan parce que dafa transmettre benn message. Message bi mooy ku ci ne war nay saytu sa yaram.
Obligatoire.
War nga seet au moins ban groupe nga bokk.
Obligatoirement.
Imagine nga benn hémophile bu saigné, ñu war ko may deret en attendant ñu koy jox facteur yooyu pour saignement bi taxaw. Te xamuñu groupe am. War a nag dem di ko defal ji groupe sanguin, mu nekk benn perte de temps de 5 à 10 minutes, alors que bu xamoon groupe am, comme ni ko sama papa waxee, dinañu am carte yu ñuy joxe déjà. Ñu wax yow groupe bi nga bokk, nga di ko gànnaayoo.
Comme sa carte bancaire. Effectivement, da nga ko war a yore wala say mbokk xam ko, lu la mënti dal ñu xam ban groupe nga bokk pour ñu mën la may deret. Loolu képp ñépp war nañ ko xam.
Wallaahi.
Loolu donc ci benn ci feebaru bénigne yi la bokk. Beneen bi mooy drépanocytose. Drépanocytose, yaakaar naa ni wax nañ ci de long en large temps jamono yi yëpp passé, nit ñi commencé nañ ko xam, mais boobu tamit foog ñu xam lan mooy drépanocytose ak naka lay manifesté wu.
Dëgg la.
Ay feebaru ay métitu yax la. Dañ koy opposé ak métitu articulation. Bu articulation yi jàppee, rhumatisme la. Bu yax yi jàppee nag, mun na nekk drépanocytose. Drépanocytose tamit benn test bu simple la bu tudd test Demel. 2000 francs lañ koy defee hôpital, nga xam ndax test Demel positif la, ñu seet ndax doo drépano wala négatif nga, nga jàpp sa njàmbur. Donc nit ku ne war nga xam le minimum de bilan boo war a def.
Wallaahi.
Nga xam foo féete, nga toog jàpp sa jàmbur. Bu ëllëgee, Yàlla rek a xam. Accident de la circulation mën na am, ñu war la mën a may deret. Xamuñu nooy sa groupe sanguin, fan lañ lay yóbbu, da lay perte loo temps te sa bakkan xaj na ci.
Te carte bi, ni ko El Hadj Mbaye Garmi waxee léegi nii, boo xasee ba am ko, boo ko defee sa kalpe ak maara day taali, kenn ñaanalu ko kenn. Tey bu la accident dalee ba ñu war laa may deret, bu nu ubbee sa kalpe mën nañu xam ban deret la ñu la war a
yóbbu la may la deret ci saa si.
Avant ñuy avancer, man ci drépano bi laa bëggoon ñëw parce que maladie héréditaire la. Mais mun nañ ko éviter. Je voulais juste ñu wax ak population bi ci comment faire pour l'éviter, parce que nit yi balaa ñu koy xam fekk xale bi feebar na ba pare.
Exactement. Ca nañ koy éviter, ca prévention primaire la. Prévention primaire mooy ñu wax ci balaa sëy déjà di am. Loolu la ñu tuddee conseil génétique. Ñaar ñi bëggante dañu war def ku ci nekk sa test Demel. Bu ñu defee test Demel, mën na am test Demel boobu au moins bu positifee ci kenn ci yéen ñaar, amul problème. Bu dee AS nga, amul benn problème. Mais bu dee SS nga, maanaam sa biir deret ñaari sa yaay ak sa papa yëpp dañu la jox ku ci nekk ci ñoom benn gène, nga nekk SS, waruloo sëy ak sax ak AS. Parce que waxtu woo sëy ak AS, mën nga am doomu SS, mën nga am doomu AS, comme mën nga am, dans tous les cas da ngay am doomu AS wala SS. SS mooy forme bu grave bi. Bi nga xamante ni bu yàggoon da doon reyee. Léeg-léeg balaa nga doon yegg âge 25 ans nga faatu. Mar d'Italie. Léegi nag ak suivi bi ñu am, am na ay SS yu am 75 ans et plus, mais loolu lépp au prix de beaucoup de complications. Balaa ñu yegg âge boobu, dana jàpp rein yi, nga mujjee def dialyse parce que day joxe insuffisance rénale, dana jàpp bët yi, dana jàpp articulation yi, ñu bare dañuy mujjee yore bekki. Donc yooyu yëpp vaut mieux ñu insister ci prévention primaire bi. Maanaam ñaari way bëggante yi balaa ñuy sëy, ñu def ñoom ñaar ñëpp seen test. Bu dee dafa négatif, tant mieux. Bu dee dafa positif nag, nga jàpp ci Yàlla wuti keneen. Te xam ni voilà, parce que da nga nar a lor njaboot gi juddu ëllëg.
Dëgg la, parce que topp sa bànneex itam, bànneexu sëy ba jur ca loo xamante ni à vie da nga koy faj, mu gën a métti ci yow, am na leneen lu ko gën quoi. Moo tax it li ma wax sànq rek, nañu ñeme kër docteur Fatou Kiné. Dama seetlu ni ñun fii Sénégal, professeur, amuñu culture joxe deret. Wax naa ko sànq ci suba ni man mii sax maa ci dàq wax li sama làmmiñ wiire yëpp, rajo bu ma jaar wala télé bu ma jaar mbii fa foore naan nit ñi maye leen deret, dem leen, deret dafa manqué. Ma personnellement mosuma ko maye. Donc man ak sénégalais yi un peu ñoo yam ci li ñuy xalaatee yi fi deret. Dañu jàpp ni bu ñu demee bu ñu mayee mën nañoo gis jàngoro, daf ñuy tiital. Yenn saa yi sax dañuy fàtte ni bu ñu gisee jàngoro sax maara day taali itam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di nga gën a mun a moytu ndax di nga am possibilité faj sa bopp à temps.
Effectivement, prévention ni nga ko waxee Pape Cheikh, loolu la. Yaakaar naa aussi nit ñi aussi il faut ñuy am culture boobu. Dafa mel ni ni ko Pape Cheikh waxee, bokkul ci suñu culture. Jug rek maye deret.
Bokkul ci suñu culture malheureusement. Boo dee seet bu ñuy def tuuti recherche vers période guerre mondiale, dafa amoon sursaut de solidarité. Ak blessé de guerre yi amoon, ñëpp dañu doon dem di maye deret. Pays européens yi looloo tax ñu am culture boobu. Malheureusement chez nous, ñun boo dee maye deret da nga naan tem nu gisal ma jàngoro. Nga daay toog jàpp sa njàmbur. Jàngoro boobu buñ ko gisee fu ma jëm, mu mel na amul traitement après. Nga war a xalaat aussi beneen aspect mooy que ni mayum deret bi c'est bénévole. Yow yaa war a ñëw ni dama bëgg maye deret. Ñu ci bare dañu naan bu ñu mayee deret dañuy sonn, dañuy laati kaaf, dootuñu am kàttan. Te waxtu boo mayee deret, quantité bi ñuy jël du dépasser 400 millilitres.
Quantité boobu bu génnee, yaram dafa def de telle sorte que day renouveler waat ci saa si.
Mu ngi mel ni 2000 nga mayee ci 2 dërëm.
Jeex na, wàññiwu la dara. Te da nga ci sauver ay vies.
Wallaahi.
Donc looloo tax dañuy gën a insister pour nit ñi di maye ji deret. Mais en même temps, il faut que suñu autorités yi, c'est vrai, def nañu beaucoup d'efforts, ñu jàppale ñu pour ñuy dem vers la population. Mën naa am nit ñi xëy na dañuy am ci pour tayal pour ñëw ci nit ñi, pour ci ñun pour may deret. Mais ñun li ñu war a def mooy dem vers eux. Ñu yokk suñu campagne de sensibilisation yi. Ñëw par exemple TFM, ni leen aywa, ku bëgg may deret, bu ko defee doo leen bouger. Donc sur le plan logistique, il faut peut-être ñun ñu yokk suñuy moyens pour dem vers la population pour ñu mën a joxe deret. Li ci am problème mooy que ni au niveau international dañu ni bu fekkee ni am nañu 10 dons pour 1000 habitants, couvrir nañu besoins yi en transfusion sanguine.
Très bien.
Sénégal dépassé nañ loolu bu yàgg. Mais malheureusement lépp ci Dakar la yam ak les grandes régions. Boo demee ba ci régions yu sore yi, banque de sang yi dañuy sore lool. Tem ñu dend la ak morgue ba sax.
Mooy ñun li ñuy faral di kaas ci Yeewu Leen bi rek, ñu bëri dañu foog ne Sénégal Ndakaaru rek la.
Yemul.
Voilà, fekk Sénégal du Ndakaaru rek de.
Voilà, ku ci ne fa nga ne nga seeti banque de sang ba, nga dem maye ji sa deret. Boo ko mayee, Yàlla dina la dimbali, dina renouveler waat ci saa si. Et puis da ngay sauver ay vie. Looloo tax moo bëggoon ci insister.
Yaakaar naa wax na lu am solo, mais aussi il faut ñu xuus rek ci tënk prise en charge bi. Wax nga ko sànq, maladie lu ci mel ni hémophilie, lu ci mel ni drépanocytose ak yooyu, prise en charge bi, est-ce que vraiment subvention bi nguur gi def oyofal na prise en charge bi? Ak beneen mbir également nga tënkaale ko, muy ci li ñu duppee thérapie génique. Fu ngeen toll ci gëstu bi? Est-ce que yéen a ngi sori ci thérapie génique bi nga xamante ne ni moom mooy mën a tax jàngoro yooyu? Thérapie génique gëstu la, ñoom ci la ñu nekk parce que xam nga
Xam-xam rek a wóor, xam-xam rek a wóor.
Xam nga drépanocytose ak hémophilie bi ñuy wax dafa nekk jàngoro yoo xamante ni jàngoro yi ndono la, daanaka da nga koy judduwaale. Donc mu nekk feebar yoo xamante ni tey mënuñu ne dana wér, waaye am na rek traitement yu leen di accompagner pour oyofal seen dund. Mais thérapie génique boobu, benn genre, su ma juumee professeur nga kii ma nu ma koy tuddee, nga corriger ma. Genre greffe la suñ ko mënee tuddee noonu. Loo xamante ni essayé nañ ko sax ci li ñu wax ci mel ni genre ci xaj. Gis nañu ci résultat. Ñu bëgg ko également essayer ci doomu aadama. Mais ngeen toll ci phase gëstu.
Di gëstu ba léegi, tout à fait. Alors pour tontu la ci question boobu, ci congrès bi ñuy def nii actuellement à Dakar te ko commencé tey, am na benn réseau international de recherche et de lutte contre le cancer bu sur le plan international, parce que session boobu anglais rek lañ fay làkk, pour vous dire que c'est quelque chose d'international. Ci session boobu dañuy wax fan lañu toll ci mbirum recherche par rapport ak traitement boobu ngay wax muy thérapie génique. Malheureusement ñu ngi yem toujours ci phase recherche. Expérimenté nañ ko ci animaux yi, mais pas encore ci nit ñi. Donc fu ñuy gën a insister mooy surtout la prévention. Nañuy prévenir, vaut mieux prévenir que guérir, parce que amagunu lu palpable loo xam ne mën nañ ko utiliser pour traiter ci suñuy malade drépanocytaires yi ak hémophilie, surtout que c'est des maladies congénitales et héréditaires et génétiques. Loolu tax terme thérapie génique, ñu traiter gène bi nga xamante ni moo indi feebar bi. Maintenant ci biir congrès bii nii dañ ciy wax surtout traitement wu canceru deret yi, parce que nit ñi xamuñu ko.
Xamuñu ko de.
Nit ñi li ñu gën a xam mooy sein, mooy rein, lu ne dinañ ci def pour wax ci loolu. Boo dee seet, feebaru deret moo gën a cher, gën a metti te gën a mën a reyee que yeneen xeetu cancer. Boo dee xool leucémie aiguë par exemple, c'est 98% de mortalité. Nga jël ci 100 nit, ñaar mën nañ ci dund, 98 yi faatu.
Bari na lu ñu koy gis Sénégal, est-ce que?
Am na, parce que ñun ci loolu la ñuy yëngu. Te malheureusement bu nu amul moyen pour ñu yóbbu leen ñu defal leen greffe de moelle osseuse, duñ ci génn. Te greffe de moelle amul Sénégal.
Segam ñamu dal ci dëkk yu mag yi développé yi sax. Lu ci ëpp dañuy mujj dee.
ñooy Waxatuma la ak ñun malheureusement. Li ñuy def rek mooy chimiothérapie bi. Te bëggoon naa ci insister tuuti parce que chimio bi, nguur gi subventionné na ko encore une fois de plus pour mu gën a accessible aux populations.
Ak metti. Dara xajul ci doomu aadama.
Voilà.
Dara xajul ci.
Donc il faut ñu gën a insister par rapport à dimbale bi nguur gi dimbale na yokk loxoom, baax na, mais na gën a yokk loxoom parce que dafa cher. Benn traitement wu leucémie wala lymphome bi gën a woyof, feebaru ganglion yi, canceru ganglion yi, mën na durer coûter pour chaque cure 1 million 500.
La ilaha illallah, te yàlla.
Te il te faut huit cures.
Huit cures muy 8 millions.
Te huit cures yi, au bout des huit cures, suñu gisee ni wérul, dañ ci yokkaat yeneen.
Loolu de mayu géwél la.
Kon finalement dafa cher. Dafa cher.
De même que décentralisé également.
Décentralisé, former surtout les médecins des régions pour que ñu mën a référer au plus vite, au plus tôt malades yi nga xamante ne dañu présenter yenn signes yi, parce que ils sont pas censés connaître tous ces diagnostics hématologiques.
Dëgg la, dëgg la. Mooy li ñuy faral di wax rek, nañu am culture dem kër docteur, ñuy gën di moytu.
Voilà. Dem kër docteur.
Xam naa ni waxtaan ak professeur mënul xaj mukk ci benn rubrique rek. Dinañu ko gën a yaatal ndax amal ngeen ñu njëriñ lool. Dañuy sant yàlla nag bi ñuy yàlla baaxee ak ay borom xam-xam yu mel ni yow, ngeen di gëstu ngir gën a yokk sunu wérgu yaram. Congrès bi tey lay commencer. Est-ce que ku bokkul ci corporation bi mën na ñëw comme man nii wala sénégalais bu mun ci doon pour déglu leen, mën a comprendre?
Ñëpp mën nañu ñëw. Déjà tey mais fii la, au King Fahd Palace.
Fan lay amee? King Fahd Palace.
Ça commence, commencé na nii nii nii.
Waaw.
Cérémonie d'ouverture bi ngoon la. Y aura des sessions ci drépanocytose, ci hémophilie, ci anémie yi, ci lymphome yi, ci leucémie yi, ci cancer du sang yi, ci lépp, ak surtout ci transfusion sanguine.
Très bien.
Surtout parce qu'il y a un réseau bu tudd Réseau africain de transfusion sanguine, ak benn docteur bu xam-xamam màcc ci affaire transfusion te mu nekk OMS, docteur Loua, moom moo nar a def benn exposé sur stratégie yi ñu mën a adopté pour gën a mën a accessible transfusion sanguine bi à toute la population. Voilà. Donc ñu ngi leen ciy invité yéen ñëpp.
Voilà.
Population bi mën na ñëw déglu, xam, pour au moins nga gëstu sa yaram, saytu sa yaram.
Voilà.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur, mais gërëm la yow itam, Fatou Kiné. Ci lu jëm ci affaire deret nag, dama ciy profité rek wax ni jigéen yu RFM, les femmes de RFM, ñoom samedi 21 novembre dinañu amal journée de don de sang ca Médina. Loolu itam defe naa seen fierté la, parce que gis nañu association yeeg ASC yi ci quartier yeeg xale yi léegi seen i kuréel ñu ngi boole ci seen ay programme ay journée don de sang. Donc loolu jigéenu RFM ñoom ñoo koy amal le 21 novembre ca fi nga xamee ni moo di Médina, ca rajo ba RFM. Foofee dinañu fa def don de sang. Centre national transfusion sanguine dafa soxla ay poche de sang, selon ñoom Awa Mbaye, jigéen yooyu nekk rajo Futur Média. Donc RFM moom dina ci jël ay matuwaay le 21, te xam naa ni waa RFM bu ñu paree, jigéenu yeewu leen tamit dinañu maye ay deret.
War nañu dem.
Waaw, dinañ organiser.
Voilà.
Foog ngeen organiser yéen tamit.
Voilà, on le fera bu soobee yàlla.
Tout à fait.
Yeewu leen dina def don de sang, après ñu indil ko waa centre transfusion sanguine. Merci beaucoup, Fatou Kiné.
Merci Pape Cheikh, merci également ñi doon teewlu, bàyyi xel ni ñu koy waxee saa su ne rubrique bi, te yaakaar naa aussi li ñu fi indi dina leen jariñ, ni nga ko waxee mieux ni ko que guérir, waaw, xoddeeku balaa ngay lakkale.
Mais woo prévenir que guérir. Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax, gërëm itam ki nga xam ne ni moo di professeur Fatou Samba Ndiaye, responsable hématologie clinique hôpital Dantec. Tey ji nag waxtaan wi li ko sabab mooy congrès bi am niki tey, ñu jagleel ko lépp lu jëm ci wàllu hématologie ak transfusion sanguine. Jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax man tamit.
Mbokk yi, ca kanam Ndeye Ndack mooy nekk suñu invité, moom itam jàmbaar la, ndax li muy xale yëpp fexe na ba am lu mu teg ci wàllu programme ci réew mi, ñëpp di ko préparer mu jëm ci wàllu consommation locale. Man defe naa sax Ndeye Ndack moo tax ba léegi ñëpp a ngi organiser ay événements yu jëm ci wàllu consommation locale, et pourtant laataa mu ci jóg daawuñu ko dégg lu bëri. Donc initiative bu am solo la boo xamante ni ca kanam il faut que ñu waxtaan ci ak moom. Ca kanam itam El Hadj Mbaye Garmi am na gëstu boo xamante ni yaa ngi ko jagleel kilifa boo xamee ni bëgg nañu xale yi bàyyi xel ci moom. En attendant, puisque ñun lépp luy jëriñ dañu koy waxtaanee, dañuy jàll ci wàllu emploi comme ni ñu koy defee lundi ak jeudi bu jot. Kii ay dara lañ ci àndal. Dañuy dem ci naka la ñuy créer emploi fii ci réew mi. Am na ay agence yoo xamee ni naka la ñuy créer entreprise ci dëkk bi. Am na ay agence yoo xamante ni teg nañu ko. Alors procédure de création d'entreprise ak APIX, comment ça se passe?
Exactement, Pape Cheikh. Donc du APIX rek moo koy def, mais APIX laa dem seeti parce que man damay wut tout le temps information boo xam ne damay bëgg dégg ñu ne ma c'est gratuit pour ñi may seetaan, pour ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg def. Gratuité boobu laay wut. Donc ma demoon au niveau du bureau d'appui à la création d'entreprise bi nga xam ne moo nekk au niveau de l'APIX, tendre sama micro madame Angélique Diop, mu wax ma ban procédure la ñuy def bu ñu bëggee créer entreprise. Ñu dem déglu ko ñëwaat.
Nous avons au sein de l'APIX le bureau d'appui à la création d'entreprises, qui est un service qui existe depuis 2007 et qui est chargé d'aider les créateurs d'entreprises à se formaliser en un temps record. Hein, donc vous avez au sein de ce bureau-là des agents qui peuvent vous conseiller sur la forme juridique adéquate.
Une personne qui veut créer une entreprise individuelle n'a pas besoin de passer par un notaire. Il n'y a pas de capital minimum de départ. Et par contre, le seul inconvénient, c'est la crédibilité, contrairement à la SARL, donc la société à responsabilité limitée, donc qui est plus crédible qu'une entreprise individuelle ou un GIE. Hein, donc le GIE, le groupement d'intérêt économique, est un groupement d'au moins deux personnes que vous pouvez également créer au sein de l'APIX. Donc pour la SARL, donc on sait tous qu'avant, il fallait pas moins de 1 million de capital pour pouvoir se constituer en SARL. Et il y a des décrets présidentiels qui ont permis de réduire le capital minimum jusqu'à 100 000 francs et même de réduire le tarif des notaires en fait, par rapport aux frais liés à la constitution de la SARL. Donc avant, donc pour un capital d'un million, il fallait au moins 400 000 francs pour pouvoir de frais, les 400 000 francs de frais notariés. Et là, tout récemment, avec le décret présidentiel, on peut créer une SARL de 100 000 francs avec un capital, avec des frais de 20 000 francs. Et si le capital est compris entre 500 000 francs et 5 millions, 70 000 francs de frais notariés. Si une personne a déjà en tête la forme juridique de son entreprise, donc elle viendra déposer avec les pièces requises, donc par exemple une entreprise individuelle ou un GIE. Hein, donc il faut savoir que nous pouvons créer au sein du BCE que les entreprises individuelles et les GIE directement sur place. Pour les autres formes juridiques, à savoir les sociétés à responsabilité, les SARL, les SA, donc SA, société anonyme, la personne doit se rendre directement auprès d'un notaire, hein, pour les besoins de l'établissement des statuts. Et c'est ensuite le notaire qui nous envoie le dossier pour la deuxième étape, à savoir l'enregistrement des statuts, l'immatriculation au registre de commerce, l'immatriculation au NINEA, etc. Pour une personne qui n'a pas d'idée sur la forme juridique qu'elle doit choisir, nous avons sur place des conseillers qui sont là, qui peuvent l'aider à choisir la forme juridique. On lui demande déjà par rapport au type d'activité, donc s'il est seul également, s'il préfère s'associer à quelqu'un, s'il veut quelque chose de grande envergure par exemple, et en fonction de cela.
Angélique Diop s'appelle-t-elle. Nous l'avons donc rencontrée pour qu'elle nous parle ci procédure yi ñuy war a jël pour créer entreprise. Mu ngi ko expliquer ci français, di nga ñu ko tekkil pour ñu mën a comprendre.
Exactement, Pape Cheikh. Mu nekk benn bureau boo xam ne dafa nekk APIX. Donc bu fekkee yow déjà le plus important mooy nga xam ban forme.
J'espère que j'ai pas dit Angélique Diédhiou. Angélique Diop laa wax, d'accord, ok.
Il faut que déjà nga xam ban forme juridique moo la intéressé, c'est-à-dire pour bu fekkee GIE la, mooy groupement d'intérêt économique, wala dafa nekk une SARL, société à responsabilité limitée, wala une SA, une société anonyme, mooy yi nga xamante ne, wala société individuelle, mooy en tout cas yi nga xam ne moom la ñuy gën a créer fii Sénégal. Donc bu fekkee yow déjà dans ta tête xam nga ban forme juridique nga bëgg, da ngay dem au niveau de l'APIX, mu am ay documents, parce que tout dépend ci forme juridique bi, mu am ñu wax la yan document nga war a fournir.
Maanaam tout dépend de xeetu entreprise bi nga bëgg a ibbi.
Exactement.
D'accord.
Am na ñoo xam ne dañuy xam déjà bu ñu jógee seen kër di dem APIX ban entreprise la ñu bëgg a ubbi. Am na ñoo xam ne xamuñu ko. Boo ko xamul, da ngay dem foofu ñu conseiller la. Dañ lay poser ay questions ci par rapport ak yow, ci sa capacité à gérer une entreprise individuelle, ci say attentes, ci li nga xamante ne yow boo ko defee, say motivation ak say objectifs, ci contexte également socio-économique et juridique bi nga xamante ne Sénégal ci la nekk actuellement. Ci la ñu mën a la ne yow mën nga créer GIE wala mën nga créer SARL. Donc au niveau de l'APIX, ñaari société lañ fa mën a créer sur place, muy GIE, groupement d'intérêt économique, wala une entreprise individuelle.
Bëri 1 million.
Absolument pas, Pape Cheikh. Donc reportage bi jeexul carrément. Donc bu fekkee da nga créer, bëgg a créer une SARL wala une SA, boobaa da ngay dem gis notaire bi. Notaire bi ngay dem déposer fa dossier, notaire bay def liggéey bi yëpp, daal di ko delloo APIX pour ñoom ñu mën la délivrer registre RC bi wala NINEA bi. Donc numéro registre de commerce ak NINEA. Délai de avant, il fallait 2 mois boo déposé pour ngay jot ci sa kayit. Léegi 2 jours la.
Donc c'est pour moi c'est extraordinaire.
Gaaw na quoi.
Gaaw na léegi, donc yàggatul pour nga créer entreprise. Et puis les frais, il y a des frais qui sont liés aujourd'hui, wax na ko ci reportage bi, frais yoo xam ne dañ koy dispatcher ci yeneen entité yi nekk ci biir APIX pour dossier yi ci boppam. Mais du par exemple duñ la laaj joxel 100 000 francs wala 200 000 francs. Tout dépend ci comme dafa mel ni ngay dem wuti extrait, di nga jënd timbre. C'est des frais comme ça yooyu jënd pour.
Mais du lu àgg ci ay millions ou D'accord.
Absolument pas. Déjà.
D'accord.
Alors là, il s'agit de la SARL. SARL, avant, c'était 1 million pour ouvert, pour nga créer entreprise. Il faut nga am 1 million pour nga mën a créer loolu. Léegi dafa jàll, État du Sénégal donc moo ci liggéey. Donc on est passé de 1 million à 100 000 francs.
C'est divisé par 10.
Avant 1 million yooyu, notaire bi daf da nga doon dem seeti notaire, mu jël ci les frais notariels qui s'élèvent à 400 et quelques mille ou 300 et quelques mille. Léegi loolu amatul. Boo demee ci notaire bi, 100 000 francs la, notaire bi moo ciy jël à peu près ay 19 000 et quelques. Li ci des mooy dellu ci sa banque pour mu permettre la nga rouler. Avant, c'était 1 million. Donc aujourd'hui, loolu yëpp dañ ko def pour que les entreprises se formalisent, parce que l'économie, on dit hein, l'économie d'un pays aujourd'hui ci micro et petite entreprise yi la war a démarrer. Donc boo xoolee li nekk dans l'informel moo ëpp ñi nga xamante ne par exemple moom lañ tuddee les baana baana ñi nekk Sandaga machin. Ça coûte rien du tout nga dem entreprise individuelle, duñ la laaj un franc, parce que SARL bi sax mooy kii, mais entreprise individuelle bi duñ la laaj un franc. Et puis avantage bi nekk aujourd'hui ci nit nga ne am activité commerciale, nga dem APIX ñu nga formaliser wu, mooy di nga mën a soumissionner à des marchés ci lépp loo xamante ne ci sa droit la en tant que sénégalais di am ci sa dëkk, di nga ci mën a bokk, en tout cas si tu as une activité commerciale. Donc ça sert aujourd'hui, pour moi, ay moyens lu ñu yu ñu teg la pour appuyer les jeunes, surtout ci seen ñu créer seen entreprise. Et je pense que c'est important, Pape Cheikh. Délai bi yàggatul, il y a pas de frais au niveau de l'APIX. Et franchement, képp koo xamante ne bëgg nga créer entreprise, moi j'ai un document, c'est un guide sur la création d'entreprise. Donc si vous êtes intéressé, faites-moi un mail sur yeewulentfm@gmail.com. Ce serait un plaisir pour moi de vous transférer ce document.
Voilà, donc créer entreprise dafa am solo. Il y a beaucoup de jeunes yoo xamante ne actuellement ñu ngi entreprendre. Loolu moo indi jóg job tous les matins, mais défi 10 tamit ba tey xale yi entreprendre ay exemple lañ ci. Merci Kia. Ci mouvance boobu la ñuy desandi, bifurqué ci Aminata mi nga xamee ni tey dañuy waxtaanee ki nga xamee ni moo di Boubacar Sagna.
Oui, bonjour à tous. Boubacar Sagna, Pape Cheikh, qui est un jeune sénégalais boo xam ne bi mu amee bac, comme beaucoup d'autres jeunes, si la dem jàngi. Mu jàng ba pare, état français jox ko liggéey côté relations internationales. Mais moom, il se disait que l'état français daf ko doon fay, mais pour travailler au Sénégal, parce que li mu doon ñëw mission Sénégal moo ëpp, aux côtés des femmes transformatrices du poisson côté Guet Ndar. Donc mu ne retour am, jigéen yooyu noonu nekk Ndar di liggéey ci géej beeg ci keccax bi, jàppale nañ ko pour ñu ñibbis. Donc dañuy dem xool son parcours, Pape Cheikh.
Ayca.
J'ai payé en France pour travailler au Sénégal, notamment dans la région de Saint-Louis, auprès des femmes transformatrices de poissons, donc Guet Ndar. Dama daan nekk Guet Ndar ci jigéen yi foofu ñi liggéey ci keccax bi, ci géej bi ak Guet Ndar hydrobase. Donc j'ai eu l'amour de mon pays parce que j'ai rencontré des gens yoo xam ne boo leen jegee di nga jàng. Jàngee naa Europe nag, am naa fa diplôme, mais li ma gën a jàng, maa ngi ko jàngee auprès des femmes transformatrices de Guet Ndar, ñi defar géej ak keccax. Ci ñooñu laa jàngee lu bari. Jàng naa ñafe, xam naa luy xëy suba teel liggéey ba guddi. Donc ma nekk ak ñoom lu yàgg, ñu jàngal ma yërmande, jàngal ma bëgg sama réew. Ci laa xam ne ñun bu ñu jëlee suñu xel rek wàccee ko, mën nañ jëriñ suñu réew. Ci laa toog ba si yàgg ma ne il faut ma jógee France ñibbisi. Donc amoon naa fa xëy, amoon naa fa kër, dëkkuwaay ak lépp, mais ñibbisi fii parce que fii la ñu war a defar. Parce que souvent dañuy gis réewum taax, mais tubaab bi moo ko defar. Ñu gëm na ñun bu ñu ñëwee defar sunu réew, dinañ dem kanam, et sunu réew ñun ñoo ko war a defar. Bon, yombul nag, yombul, parce que ñaari génération ñooy tase, ay xam-xam ay tase, am na entre différence entre ñun ak grand yi ni ñuy gisee àdduna. Mais foofu la biitu ji bi nga ñëw interview bi amee sens, parce que tout seul, yow kese ak sa xam-xamu bopp, mënoo dem fenn. Yàgg nañu wax ne mbooloo mooy doole, mais li am ci B2G bi te mun ñoo jëriñ mooy le fait que t'es plus seul.
Bu njëkk bi da nga daan jóge Europe ñëw, ñu naan la changer de disque dur, da nga yor mentalité tubaab, da nga ponctuel, da nga respecté waxtu, doo dugg ci lu yoo nekk, da ngay lire tout le temps, da ngaa tubaabe. Ba léegi dañ ma ko wax ak kañ ngay ñibbi, kañ ngay ñibbi. Xam nga yéen seen mentalité bi ngeen am ak fii bokkul. Non, même nit yi la. Bi ñuy jógee fii, lu ñu daan gis sànni ci mbedd mi, ñu yegsee France dañoo commencé sànni ci poubelle. Ndax lan? Français yi dañoo def poubelle fu ne. Donc même doomu aadama bi, Louga laa amee bac dem France. Bi may jógee Louga di dem France, y avait pas les poubelles, y avait rien. Donc bi ñu yegsee France, on a trouvé des poubelles, on a commencé à respecter. Donc c'est à nous de créer cet environnement-là, pas di toog naan Sénégal du dem. Day dem par force, mais pour mu dem, ñun ñëpp ñoo ci mën a jàpp. Donc ci laa créé Yenni. Yenni moo ngi jóge ci olof, mooy ku yenu lu diis ñu yenni ko. Parce que dañu dem ci constat simple, mooy santé. Bu ñu nekkee France, on a notre carte vitale, on a une assurance, donc di mën di faju saa su nekk. Ñu ñëw Sénégal, gis ne loolu mënuñu koo am. On nous parle de la couverture maladie universelle, yàlla na ñëw ak jàmm, ñëpp xaj ci. Le Sénégal dont nous rêvons, ben on peut le créer ensemble.
Voilà, ñun lii la ñu bëgg ci xale yi.
Non, il n'est pas dans le social.
Moo tax it moom expliqué na ko, exemple la ci boo demee àll, da nga fay jël yu baax yi nga ñëw indi ko sa réew te teg fa yu bon yi, parce que dëkk yu mag yooyu noonu ni mu amee yu baax yu riis, noonu la amee yu bon yoo xamante ni bokkewul ak suñu culture.
Exactement.
Et heureusement qu'il y a des jeunes comme ki nga xam ne ni moo di Boubacar yu comprendre ni yu baax yooyu, c'est toujours bien nga jële ko fa indi ko fii Sénégal pour que ku nekk mën cee profité.
Exactement. Exactement. Donc moom nee na il a l'habitude de déglu le professeur Souleymane Bachir Diagne. Souvent dafa naan tant que ces gens de la diaspora transmettent d'une certaine manière seen xam-xam wala seen am-am ci Sénégal wala fi ñu nekk ñu koy yónnee Sénégal, du perte pour dëkk bi.
Dëgg la.
Tu vois, moom nee na condition optimale yi mu doon gis foofu, maanaam condition de travail yu baax yi mu doon gis foofu, yaakaar na ne bu fekkoon ne condition yooyu am na fii, peut-être nit ñi du ñu bëgg dem ba dem di fa uti quoi que ce soit. Tu vois, donc yéen ñi bi mu wax assurance la, pas pour ñi nga xam ne ay borom doole lañ comme on a l'habitude de le dire, mais ñi nga xam ne dañuy dawal saret wala peut-être maçon yi wala ñi nga xam ne ñi ngi liggéey, technicien de ñi nekk technicien de surface ci entreprise yi, lu si bëri duñu am.
Mooy entrepreneur yu ndaw yi kii yaa wax léegi, taaba taaba yeeg baana baana yi.
Voilà. Moom nee na client am yu bëri mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw rek ubbi seen boîte, bëgg seen personnel am assurance.
Très bien.
Donc moom si ñooñu lay dem jën di leen jaay assurance. Il fait partie du groupe Back to Galsen, mooy groupe bi ma la doon wax bii passé, voilà, bi nekk Facebook.
Bi nekk Facebook et tout ça, ouais, c'est cool ça.
Donc il y a beaucoup beaucoup d'entrepreneurs. Il y a même une dame boo xam ne il y a récemment elle a ouvert benn crèche. Moom aussi elle fait partie du groupe, elle a même pas 25 ans. Donc je pense que c'est un groupe boo xam ne beaucoup de gens mën nañ ci accéder, nga nekk bitim réew wala nga nekk fii, ils vont beaucoup t'apporter et tu n'as pas besoin d'argent di leen fay pour ñu lay jàngal ay affaires wala ñu lay wan yoon bi.
Ben merci Aminata Sarr, am na solo.
Merci beaucoup, Pape Cheikh.
Kii nga ñu wane leen léegi muy Boubacar Sagna. Je rappelle que mën ngeen amaat waxtaanam ci page bu Défi 10 sur Facebook. Sinon mën ngeen amaat waxtaan bi sur notre site internet www.igfm.sn. Feneen fu ngeen mën a amaatee replay bu yeewu leen, ma fàttaliwaat leen ko, YouTube Télévision Futurs Médias am na fa chaîne, am ngeen possibilité toutes les émissions qui sont diffusées sur notre antenne ngeen di ko am heure bu mu leen neexee ci YouTube bi. El Hadj Mbaye Garmi, dañuy continuer directement ak yow ginnaaw xale yi nga xam ne nii waxtaane nañu leen. Défi 10 waxtaan ci kooku di Boubacar Sagna muy exemple, kii a ay dara wax itam ci ñi nga xam ne ñu ngi jóg pour créer entreprise. Ndeye Ndack itam muy waaj a ñëw, moom itam entrepreneur la parce que mu ngi jëm ci ay projets yu am solo, waaye dafa am ay mag yoo xam ne nag dañoo woon yoon wi nag ba pare.
Xam nga Pape Cheikh, maa ngi ndokkeel sunu doom ji génn léegi. Te wax ne xale yi bu ñu bëggee tabax réewu ëllëg, yaakaar mi ngi tënku ci xale yi.
Dëgg la.
Xale yi nag nu wane ñoom de xam nañ fi nu jëm.
Xam nañ fi ñu jëm.
Kon xale yi nañ leen roy.
Xale yooyu dofuñu de.
Déedéet Pape Cheikh, xam nga ko fi toog dañ lay nappaaje.
Dañ leen a paaje ba baa ñu ma taxawal balaa ñu lay mëlañ mëlañi.
Waaw, moo tax toog wóorul. Boo demee ci dëkk fekk ñëpp taxaw, Pape bul sukk mukk, toog taxawal taxawal jon. Kon maa ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm bu baax a baax. Xanaa rek di dëgg ma rek ci shérif bu mag bi tey ma woo ma indi tey.
Kuy kooku?
Kii nag Pape Cheikh, li tax ma indi ko, xam nga Sénégal dafa bari ay ethnie. Wolof yi dañ fay nekk, tukulóor yi nekk fi, saraxule yi nekk, te ku ne am fi cër. Tey nag moo tax ma tànn benn shérif boo xam ne bii ci shérif yi nga xam ne dama am lu ma ràññee ci moom te mu frappé ma. Xam nga Pape Cheikh, boo amee sa sëriñ te mu ne loo am joxal say waajur, bu desee nga doog may indil. Bu desee man rek man ci lay doog a jël, mais bu fekkee ne joxal say waajur, man bul ma jox.
Kon xam nañ ne waajur mooy première position ci doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu nag dafa jafe. Nga jox ma fàttel say waajur, loolu di dëgg.
Loolu day baaxul.
Loolu dëgg-dëgg baaxul. Kon bu ñu tàbbee ci élément bi rek, ma won la shérif bu tubaarkàlla bu rafet bii ma indi tey. Surtout Cheikh ma Cheikh Saad Bouh bi. Su paree nag incha allahu taala ma développé.
Kon na biir.
Mustafa xayru kulli mawjudin, xayru kulli mawjudin, xayru kulli mawjudin, xabasal maxluqin, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu jullit yëpp, di leen ñaan Yàlla nu daldi jubu nekk benn, surtout kilifa diine yi ak kilifa aada yi, te ñaanal sunu président jàmm salaam. Kon nag taalibe yi ak jullit yëpp, maa ngi wax nu nekk benn ci ndigalu itam sunu waajur di sunu kilifa di Cheikh Bourana, doomu Cheikh Talib Bouye bi nga xam mooy sunu xalif. Alhamdulilah rabbil alamin. Mbir bi nag mbiru jullit yëpp mi nekk sunu kanam. Nu ñaan Yàlla li gën ci yoon ak li gën Yàlla ak Yàlla def bi jar rasul seen kilifa diine yi nanu jàpp nu nekk benn, nu fokkante, jàppante, nu digal taalibe yi ñu topp ci yoonu seenu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu jaamu Yàlla, nu jàpp nekk benn, nu xam ne ñëpp benn la. Waaw, suñu yaakaar nag Yàlla ak Seydina Muhammad. Yàlla fajal na suñu aajo yi, fajal leen seen aajo yi, Yàlla ñoom itam yàggal leen fii suñu kanam. Ñun lu ñu xam mooy Yàlla ak Seydina Muhammad ak suñu kilifa diine yi nekk fii. Lu ñu wax ak lu ñu jàngal ak lu ñu tegu, ñu tegu ko. Bu ñu bëgg a yóotu leneen lu bokkul ak loolu, def nañu erreur, te keneen ku ko bëgg a def itam def na erreur. Te alal jaru ko, gis-gis jaru ko, nit yi xam la jaru ko, dara jaru ko. Tegu ci yoonu siraatal mustaqim, topp suñu waajur ak suñu kilifa diine, lu ñu jàngal ak lu ñu xamal, ñu tegu ci loolu rek, nu bañ ko weesu. Loolu laa si am. Sunu mbokk lébu yi, samay maam la, samay maam la, sama waajur la, ndax sama maam Awa Gueye, doomu Cheikh Ibra Gueye, kenn ku ne xam na ko fii ci Dakar. Donc lu ñu yéene suñu bopp moom lu ñu yéene suñu waajur yooyu ak suñu famille ak suñu mbokk, ñoom itam ñu nekk benn, ñu jàpp bañ seytaan dugg seen biir, nu sàmmi li nga xam mooy seen diggante ak seen diine ak seen lislaam. Maa ngi ñaan Yàlla jàmm am diggante Mauritanie ak Sénégal, ndax tey sunu waajur ñu ngi Mauritanie, xëy sunu waajur itam ñu ngi fi Sénégal. Lu nu mën a jàpp Sénégal, loolu nu mën a jàpp Mauritanie, lu nu jàpp Mauritanie, loolu nu mën a jàpp Sénégal. Comme dañu ñaan Yàlla nu ànd mel ni ndox ak soow boolu naan, loolu lu ñu ñaan Yàlla.
Gëstu googu nag ci kilifa gu mag googule mu ngi jóge ci El Hadj Mbaye Garmi. Ay personnalité la ñu et puis ay nit yu am valeur daal. Boo xoolee seen parcours ak seen jaar-jaar, ku xool ca ñoom daanaka di nga texe ci àddina.
Waaw, xam nga Pape Cheikh, Cheikh Al Khalifa bi, Cheikh Adrami moo ko jur. Cheikh na Cheikh Saad Bouh mooy maamam.
Xayaartu.
Waaye tamit noonu la bokkee tamit ak lébu yi nga xam ne ñu nekk ci Cap-Vert.
Waaw, parce que bi mu ko waxee léegi sax, on s'est posé des questions.
Waaw, ndax yaa sëya mi ko jur, Baye Cheikh mu Awa Gueye moo ko jur. Awa Gueye, Ibrahima Gueye, Ibrahima Gueye, Bamar Gueye moo ko jur.
Kon lébu la.
Bu ñu dee séddale Cap-Vert, bu tàllalee mbàttoom dañ ciy teg, sinon mu lëj. Waaye Baye Cheikh, maa ngi lay wax ni moom dara ñoru ko, yonent bi rekk moo ko ñor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu bay gar mi, ma ne ko naa, ma ne ko Chérif, mu ne ma ko xam ne yonent mooy sa maam, looy ci tooro leneen.
Wallaay.
Nee na mbay loolu mooy daj dëpp gi.
Doy na juddu moos.
Nee na juddu foofu rek la yem.
Wallaay.
Ci yonent bi rek la yem.
Wallaay, fa la yem.
Waaye Baye Cheikh dafa nekk nit kilifa goo xam ne gii kilifa gu teg mbiram la ci yoon. Fonk juddoom. Ba pare xam nu mu juddoo, ba pare libéré taalibe yi. Bàyyi leen nag ak seen bopp.
Séddu daal balaa koo def, waajur yi dañoo séddu ba pare.
Wallaahi wallaahi.
Man de loolu saf na ma lool.
Wallaahi.
Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla guddal fanam, sàmm ko.
Amiin Mbaye.
Waaye insha Allahu taala tam am na ñàkkul lu muy waajal loo xam ne ndax Cheikh Adra moo ko bàyyeeg moom ca Ndar. Cheikh Adra mag bu ma saan daan génn, moom rek mooy toog ci gëléem gi. Suñ ne ko lan moo waral nga toog ci gëléem gi, mu ne ma mu ne dafa am taalibi jinne yoo xam ne yi dañu fi nekk. Te su ma wàccee du baax. Il faut ma tiim ñépp nekk ci kaw. Mën a sàmm taalibe yi. Nee na loolu tax dëgg-dëgg ñu tuddee ko Cheikh Adrame borom gëléem gi. Waaye daal Baye Cheikh, boo dee xool sëriñ bu yiw te baax te gore loolu, fonk li mu doon. Dëgg-dëgg mooy daal mooy Cheikh Al Khalifa mii.
Kon ñu ngi koy
ñaanal ko Yàlla guddal fanam, sàmm ko. Te it nag bu mënu fàtte nag ci ñaan nag.
Waaw.
Waaw, ndax soxla nañu ko.
Wallaahi. Man dama ciy profité rek nuyu mbokkam di Chérif Alwali Mané Ndiaye.
Mané Ndiaye.
Moom itam muy nit ku baax.
Dëgg la, mu chaaya.
Nit ku baax.
Dëgg la.
Nit ku Nit ku am ñaan.
nekk nit ku Yàlla baax. Waaw, kooku nag xam nga Baye Cheikh, kooku nag mooy caatu baayam.
Waaw.
Te nag ci la mujj ci néeg bi, moo xam li ci néeg bi.
Muy kilifa gu ma jàppale man mii sax personnellement. Chérif Wallaahi wallaahi.
Nit ku Yàlla baaxal la de. Kooku dëgg-dëgg boo ko fekk ci biir ay kilifaam, ku mel ne Chaaya ak Cheikh Ba, dañu ko jox cër. Loolu moo lay wan ne ci caat yu baax yi. Dëgg-dëgg te man lu baax. Te Yàlla bàyyi la nag baatin. Ndax nag ku ci néeg bi lëndëm bi daal ne la toogee nii.
Te ñoom seen maam Cheikh na Cheikh Sadbou dafa impressionnant woon.
1914, Baye Cheikh, dañu ko wóolu ba mu ñëw, ñu ne ko na nga ñaan gouvernement bi ndax nu mën a am dara. Mu ne man duma ñaan dara gouvernement, lu ma am sama maam laa koy ñaan.
Wallaahi.
Dëgg-dëgg.
Ay kéemtaan, ay kéemtaan, ay kéemtaan yu doy waar Cheikh na Cheikh.
Nee na ñu bés boo dañoo jékki-jékki rek gis gëléem yi sëf.
Wallaahi.
Côté mu ne gëléem génn fa. Mu ne lii gouvernement mënu ko.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Yonent sama maam rek moo man.
Moo tax dëkk buñ naan Ngumba Ngéwul Adrame, boo fa demee ci njabootu Cheikh de Calaw gi, ñoom xam nañu kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou Xayartu.
Waaw, dañu ko teel a ràññee lool. Xam nga Cheikh de Calaw gaynde nguraan googu, Baye Cheikh kenn du moom.
Moo suli néew ya Ndar géej dekkal Baylo Njaay ca Ngumba Ngéwul.
Te Cheikh, balaa nga mën dara da ngay defare.
Wallaay wallaay wallaay.
Balaa nga mën dara, soo mënee dara da ngay defare.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, Baye Cheikh.
Te moom Cheikh na Cheikh Sadbou da ko defar ba mu Wallaahi.
Ba muy defaree. Ba muy Billaay dañuy defare.
Ay sëtam sax ay wàlliw lañu. Moom borom nguraan.
Baye Cheikh.
Jërëjëf El Hadj.
Dinaa ko jëli incha Allah.
Il faut nga jëli ko de. Yooyu il faut xale yi di ko xam parce que ay histoire la. Li may waxtaan bërki démb ak suñu mag Adama Sow, journaliste la bu yàgg ba tey nekk fii ci Télévision Futurs Médias, moom ancien combattant laa ko tuddee, moom ak Boubacar Ba, mu may expliquer li tax gëstu ci mag ñi fi newoon am sens. Boo demee ci dëkk yu mag yi, ñoom dañuy jàngale seen ay mag, Seen ay valeur dañu koy jàngale.
seen ay valeur.
Dañ leen di jàngal yooyu yëpp, bind ko ci ay livre, boole ko ci programme école yi. Voilà, ñun nag sunu mag yooyu, suñu jàmbaar yooyu, war nañu leen boole ci programme suñu école yi pour xale yi gën leen mën a xam. Heureusement ba am nañ la.
Waaw, très bien, mais Pape, loolu mooy tax am jom.
Waaw.
Mais da nga tudd Adama Sow, ku baax.
Nit ku baax.
Xam nga Pape Cheikh, man su ma defee rajo, c'est grâce à Adama Sow.
Ah, loolu xaw ma ko woon.
Dama ànd ak ku baax ku ñu naan Ousmane Ndaw bu groupe 3A ak Tafsir Xayaar Lamine Naar.
Ma yaaxa.
Ñu yebal ma ci Adama. Bi ma àddoo, mu ne daal Amadou Mbaye Garmi kii jël naa ko. Balancé ma ci Cheikh Thierno Ndiaye ak Alaaji Ndiaye ak Alaaji bu Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Macha Allah.
Moo waral lii tey. Moo tax moom su ma ko gisee rek, day li tubaab naan je tire mon chapeau.
Macha Allah.
Ndax Adama Sow. Ndax lii nag dëgg-dëgg bu xewee mooma.
Très bien.
Kon maa ngi koy nuyu de passage, Baye Cheikh.
Voilà, donc Adama Sow ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ñu lay gërëm itam El Hadj Man Mbaye Garmi ci fàttalikook personnalité ak ki nga waxtaane tey di Cheikh Al Khalifa, Cheikh Amilo, Ami Ndeye Amilo, moom itam dañ ko seexal, di jigéen ju baax, di nuyu tamit sunu xarit yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou. Alfi, fan la supp bi toll?
Mi ngi goste fi mu nekk nii, def naa ci légumes yëpp.
Mais say carotte laa gis xale yi di xamp xampe.
Waaw, di xamp-xampe parce que xam soo gisee carotte bi ak pomme de terre bi moom laa ci mujj def. Donc mu nekk ay légumes yoo xamante ni seen ay cuisson dafay jël temps, donc moo tax ma def ko ci. Donc juste rappeler Pape Cheikh que xaw ma ndax ñu dem ci beurre Sofia wala ñëwaat.
Ñu dem Sofia.
Waaw, ñu dem Sofia.
D'accord, léegi balaa kii yaa di mer, damay nuyu léegi ni surtout yonent yi, nuyu ma ci pa ay dara papa.
Ci laa
surtout yonent pire la moom direct. Kañ nga ci bokk, Alfi? Bàyyi ñu.
Ah, ñoom ñëpp sëtam lañ de.
Alfi, bu ñu tuddee Jean Paul II, boo gisee baaxkat bu bokkee ci Jean Paul II nga ni fa nga bokk.
Yéen de bu ngeen ko nangul man ca laa bokk. Pape de ay.
Yow daal yaa ngi bokk fu ne, Alfi.
Fu Jean Paul ne?
Yow nii nga sànq laa wax Fatou Kiné lu baax nga bëgg boofu ci moom ah.
Ma bëgg ci Waaye ñun ñëpp sunu maam.
Voilà, donc surtout Chérif baa ngi nii toog.
Waaw, bul mer, nuyu nañ la. Waaw, mi ngi mer de.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Pa Aydara tamit ñu ngi koy nuyu, mu ngi waagu ñaay Pa Aydara.
Aydara. Coucou papa.
El Hadj Idriss.
El Hadj Idriss Aydara, voilà, moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Papa yi Sali ak Maya.
Aïdara.
Aïdara Chérif.
Bonjour Tonton.
Jërëjëf.
Bonjour papa.
Voilà, donc ñu dem ci Sophia, c'est parti.
Sophia.
Voilà, donc Sophia, beurre bi ci vitamines yu bëri la ñu àndal.
Donc Pape Cheikh, comme niñ koy defee chaque suba, nee naa la beurre Sofia saa yu duggul ci recette bi ci suba, boo ci suba def nañ ko sunu ay mburu ndekkee ko, parce que ndekki moo ko tax a jóg. Ah, lu ciy omelette ak di crêpe ak lépp, beurre Sofia daf ciy dem, Pape. Donc ñun dañ ko ndekkee tey, mais defuñu ko ci supp bi. Xam naa bu ñu paree, bu ñuy lekk supp bi tamit, puisque dafay soxloo mburu, mën nañu di tartiner ci beurre Sofia bi rek di lekk.
Supp daal na poobare rek.
Waaw, parce que supp bi tamit amul gras, comme ni ko tonton Gar mi waxee. Supp bi amul Amul gras.
Leer na ma ni Aminata tax nga defar supp bi.
Laaj ma lu ma wax, Pape Cheikh.
Sa rakk ji nga bëgg lool.
Laaj ma lu ma wax.
Nga bëgg a defal ak supp.
Wallaay, nee na ma naa ko poobar.
Aminata Sarr temps yi ni mu mi dafa miin Ndakaaru nag léegi.
Poobar bi laa àndaale tey moom, kopp poobar bi laa ci.
Vraiment Amadou Sarr, yàq nga sama rakk ji.
Nee na ma daal naa ko poobar, loolu la ma wax ci suba.
Daf ci boole bëri wax boo xamante ni elle parle trop maintenant.
Donc Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ci
Vraiment booy Amadou Sarr, tu as gâché ma petite sœur. Dafa yaru woon waaye léegi yarootul.
Léegi dafa bëri wax sax.
Torop, naan supp bi na poobare.
Na poobare bi laaj.
Moo ma ko dee léegi.
Mais yéen tam nag supp nag day am poobar.
Waaw, mais Mais hélas, mais moom melul woon nii.
Bu bëri.
Dafa yaru woon, daawul
Daawul wax.
Samba Ndiaye bàyyam mi ko jur de.
Waaw.
Dëgg dëgg ci yar laa ko xam ak.
Mag bu yaroo ngoogu.
Te pourtant nag
moom dafa yaru woon, mais depuis que Depuis que sama boy boobu jël ko ba tey, franchement et puis léegi ca kaw lay wax.
moom dafa yaru de. Moo ko jalis daal maanaam.
Démb romb naa ko fii ci al Mamel, mu naan ma Pape Cheikh. Dafa daal ñu naan ma grand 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 frère, ça va? Waaye démb loxo yi la yëkkati naan ma Pape Cheikh. Ba ne ko tey yow kii yàq nañ ko, yaa dugg ci saareen.
Donc Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ci soupe de bœuf aux légumes bi ñu andi tey. Donc lu ci mel ni carotte, di chou pommé, navet, aubergine, pomme de terre, poireau. Donc autant de légumes yoo xamante ne am nañ ko fi, bu ñu ko doon cité du fi jeex. Donc mu nekk ay légumes yoo xam ne c'est des sources de minéraux, de fibres, de vitamines ak de antioxydants yoo xamante ne dafa baax ci suñu yaram. Indispensable pour préserver notre organisme et réduire les risques de cancer, de maladies cardiovasculaires, Pape Cheikh. Wala lu ci mel ni ay obésité, parce que soo gisee xale yi di souffrir d'obésité, mooy xale yi nga xam ne du ñu consommer légumes. Donc lépp ñoom, lépp lu ñuy lekk mooy malbouffe bi ñuy wax. Donc du ñuy faral di consommer ay légumes. Donc soo gisee soupe bi tey, Pape Cheikh, bi ñu ko commencé ci suba, dañ ci def yàpp.
An sa kaye la soo.
Sunu.
Àggale loo ci def yàpp. Ah non, dama jóg.
Non, j'ai pas entendu. Donc bi ñu xëyee ci suba, Pape Cheikh, dañu jël yàpp bi def ko ci biir.
J'adore Alfie.
Comme ni ma ko doon waxee ci suba, yàpp bi la ñu togg pendant une heure jàpp 1h30 ba yàpp bi ñor. Donc ñu ñëw nag ci légumes yi. Soo gisee amoon naa fi benn pooro ci suba, moom laa njëkkee def ci ñetti doomu laaj, parce que tam laaj c'est des antioxydants yoo xamante ni mënul ñàkk ci soupe bi. Bi ma paree, ma jël dagg sama chou bu vert bi ñu fi am. Donc def ko ci, dagg carotte bi ak pomme de terre bi moom tamit def ko ci biir. Donc comme ni nga koy gisee nii, léegi mën nañu wàññi gaz bi, bàyyi ko muy gos. Donc lu nekk soupe yoo xamante ni comme ñun fii, soupe bi dafay bëri ndox. Bi je préfère que soupe bi bëri légumes, Pape Cheikh.
Très bien.
Que plutôt muy bëri ndox.
Pour ñuy varier. varier comme tu dis, ñuy varier lekk bi.
Donc d'ici Ñuy varier lekk bi. Donc bu ñu la nee consommer 5 fruits et légumes par jour, su fekkee da nga togg genre soupe yu mel nii benn yoon par semaine, donc dina la may sa apport en légumes. Soo jëlee 5 variétés de légumes, wala bu beneen semaine nga changé yeneen 5 variétés de légumes, parce que tey légumes yi ma ci def, mën nañu def soupe yoo xamante ni mën nañu jël yeneen variété de légumes def ko ci. Donc di nga am ngëneel. Il faut rappeler juste que légumes yi, Pape Cheikh, bu ñu ko jëndee, il faut en général ñu koy raxas avant ñu koy denc, parce que légumes yi li ci ëpp ci suuf si lay jóge, maanaam dafay saxee ci biir suuf si. Donc suñ ko génnee jënd ko ci marché bi, boo ñëwee da nga ciy def eau de javel. Donc boo ko raxasee soog ko denc. Soo koy toggaat da nga koy raxasaat. Donc éviter di xolli légumes yi ba pare di ko raxas. Il faut ñu raxas légumes yi ba pare.
Doog ko xolli.
Doog ko xolli, doog ko def ci sunu cin yi. Parce que ñun en général da ngay xolli légumes yi, xooj ko 10 heures ba midi.
Da ngay ñàkk vitamine ak yu baax yi ci nekk.
Vitamine yu baax yëpp, donc foofu lay yem. Donc doonee supp tamit te waxoo herbe aromatique, su légumes yi ñoree, herbe aromatique yi dafay ñëw, maanaam lu ci mel ni coriandre, muy persil chinois bi ñu fi am. Dañuy bàyyi ba supp bi ñor, ñu soog ko ci def, Pape Cheikh. Juste le temps que ñuy terminer rek, xam naa bu ñu demee deuxième heure yeewu leen, ñu soog a yàq suñu supp bi nag, fekk yëpp légumes yëpp ñor, xet bi ñëw, légumes yi gos, xam nga ñu wàññi ko mu baar, Pape Cheikh.
Ba yu baax tëmba jëwu ci biir.
Donc ñu mën a dégg Ñu tëmba jëwu ci biir.
D'accord.
Je rappelle que ci Yeewu Leen Plus bi, Ndeye Ndak sera avec nous tey nag, comme mooy man ak sama team yeewu sama Yeewu Leen bu mujj ci semaine bi. Donc El Hadj, Ndeye Ndak nag damaa bëgg ñun ñëpp ñu accueillir ko quand même. Ah, mu ngi ci ginnaaw di préparer wu comme suñu yëfa. Te ñun nag ay sotkat la ñu yoo xamante ni bala nga ko xam sax suñu nawle yi Dañ ko sot sotoo rek, voilà.
Nañ ko sot sotoo rek.
Donc dina ñëw fekk si ñu ci plateau bi pour ñu waxtaanee événement boobu la ñu tuddee Fesmoca ak yeneen yoo xamante ni moom Ndeye Ndak moo ngi ci. En attendant, dañuy ñëw bàyyi leen ak Mamadou Mouhamed Ndiaye Mahmoud ni suba gu jot moo ñuy gindi ci yéenekaay yi. Mahrouche, temps yi nag day màtt géej rek. Waaw, ay jam coocoo lay solo, ay bul ma luqi. Man xaw ma on doit war nañu bind Mohamed est chaussé par.
Il a un beau
Comme ñun lu ñu sol ñu bind ko.
Mohamed est chaussé par sa poche rek.
Par sa poche wala par marché, par Fëgg Jaay.
Eh?
Et jeané par qui?
Sa poche.
Et chemisé par qui?
Sa poche.
Et lunetté par qui?
Sa poche.
Bon, d'accord, ok.
Sa poche bi moom.
Non.
Et tablette de revue de presse par qui?
Made in Ndiaga Ndour. Ça moom c'est Ndiaga Ndour.
Ñaw.
Ça moom c'est Ndiaga Ndour. Pape, Mais marché mardi rek.
Mahmoud, ñu dem ci yéenekaay yi. Ah.
Marché mardi rek.
Waaw, marché mardi it am na yu baax.
Xam nga bi nekkoon Yoff nag, Diouf sax da ko faa jëlee.
Xam nga ñun sax amuñu problème, mën nañoo dem jëndi, mais xale yu jigéen ñi, comme c'est des drôles de dames, tey ci suba dañ doon réunion ñoom, barki Serigne Bamba, pour wax naka la ñuy duggee fëgg jaay. Barki Serigne Touba, li ma lay wax du ay caaxaan de. Ñuy réunion naan dañoo bëgg bu ñuy dem fëgg jaay dañuy muuru parce que dañuy bañ ku leen xàmmee. Bijou ne na xale jigéen ñi muuru. Alfi ne ko déedéet, am na ci koo xamante ni da nga ko yónni mu dem jëlal la nu mu tudd bal yi, bu ko trier, après daf la koy indil sa kër, yow nga tànn fëgg jaay bi nga bëgg. Man kay maa ngi doog a comprendre fëgg seen yére yu bees yi ngeen di sol yëpp, seen yére yu bees yi, je te jure.
Solo bi dafa metti.
Parce que lii boutique mënu ko.
Non.
Mais nag Pape Cheikh nag mën nañu bañ a complexe nag vraiment.
Non,
dem dem.
Réunion barki Serigne Touba, xoola réunion lañ ko def ci biti, ku nekk di joxe stratégie pour dem jëndi fëgg jaay.
Mais loolu
Ah, ñun yomb
Mais booy dem nga def fiit rek, da ngay def fiit.
Moo tax ñu wut stratégie mën fa ak
Pape, man borom bal yi bu ñu wàccee bal sax dañ may woo.
Ah, quand même.
Bu ñu wàccee bal dañ may woo.
Et puis am na ci ay boy yoo xamante ni ci bali la ñuy dem jël, mooy stratégie bi Alfi wax, après indil la ko sa kër nga jënd fëgg jaay.
Non, Alfi daal la moo jafe. Elle t'a dit elle chausse combien?
Non, laaj ko il chausse combien, Pape, dama ko.
22.
Ñu dem, Pape.
Vous chaussez tous les deux du combien?
Eh non, il chausse du combien, Mohamed?
Bon, je vais demander sa pointure. Wax na la elle chausse du combien?
Tu chausses du combien?
Alfi?
Man 39. Boo demee si fëgg jaay ba jëndaaleel ma.
39.
Waaw, mais fii nii M jëndal ma robe ma sol ko semaine prochaine.
Daal la ñu wax.
Oh, il est 10 heures, ñu dem ci revue de presse bi. Il chausse du combien?
Ba wax ko, Pape.
Il chausse
Heure bi jot na de.
Ma ba la Mohamed.
Aïcha.
Jërë ngeen jëf.
Dañuy door ak La Turbine. Pape Samba jox ñu ko mi ngoog. La Turbine xëy dikk ak ñun ci xibaar boo xam ne bari na yéenekaay yu ko xëyee. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne ñi ngi ko nangoo ci site internet bii di Dakar Actu, jëm ci ne imam Alioune Ndao ak ñi nga xamante ne ji ñoom lañ jàppoon den leen tuumal apologie terrorisme, maanaam di kañ wàllu terrorisme ak yooyu. Ginnaaw bi ñu yóbbu leen fi nga xam ne moo di Rëbës, jële nañ leen Rëbës ñoom imam yooyee, yóbbu leen ca kaso bu Ndar. La Turbine xëy ci dellu si waat ak li tax ñu daal leen fa yóbbu ak jëf ak na mu demee. Journal bi yemu ci, ndax it nee na lu aju ci fa nga xam ne fa la ñu nekk ci Rëbës, dañuy bañ ñu jege yeneen prisonniers, yeneen détenus yi, di leen dugal ci ñoom li ñu neen loolee la ñu nekk. Imam Yan Thiam, yéenekaay bi nañu ba ko gars yi laajee ñi nga xamante ne ji ñoo di imam yu 15 yi, ñu naan leen ay imam radical, lan la ci xam moom Yan Thiam? Li mu leen wax mooy imam yi ay doomu aadama lañ, da nga ci gis ay élèves, gis ci ay étudiants, mais da nga ci gis ñoo xam ne dara xamuñu ko, ay imbécile lañu. Yan Thiam moo wax loolee. Walfadjri xëy dellu si ak ñun ci imam yi nga xamante ne ji jëlee nañu leen, muy imam Aliou Ndao ak consort, jëlee nañu leen ca kaso bu Rëbës mu di 100 mètres, yóbbu leen ca fi nga xamante ne ji moom moo di ca Ndar. Yéenekaay bi leeralal ñu lu waral loolee. Bokk na ci bëgguñu woon ñu jege yeneen détenus yi. Beneen bi ci toppit moo di daal chambre une ba nga xam ne fa lañ leen yóbbu woon, dañoo gis ne kaso ba ba ñu demee 100 mètres ba léegi nit ñi dañ fay bari, ñu leen di visite, di leen seet si. Loolee la ñu ne àndul ak kaaraange gi nga xamante ne ji moom la kaso santaane. Fañ leen jëmee nag di ca Ndar. Walfadjri nañu am na ñu leen xamal ne kaso ba donte am na kaaraange sax, waaye terewul xataay ba moom yóbbulul dala Rëbës, ndax lu toll ci 2500 personnes, 250 personnes ya fa war a nekk, léegi prison ba ma nga ca 500 personnes, maanaam 500 détenu foofee ca kaso ba. Kii soriwul kaso dara, mi ngi ci L'Observateur, mu di Aïda Patra. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne Moom Aïda Patra jàpp nañu ko, ñu ngi ko jàppee wàllu yamba. Animatrice bi, yéenekaay bi nañu guddik talaata jàpp àllarba la ñu ko jàpp. Alkaati yu OCRTIS ñoom ñoo ko jàpp. Moom Aïda Patra nag, ni ñu ko jàppee, Observateur xëy ñu ko nettali, moo di bi ko élément yi OCRTIS yi toppee ba ci benn kër bu nekk ci Wakaam, gaa yi toog ci kër gi di ko góolu ba mu yàgg ñu dugg. Bi ñu dugg, nee na ñu ngi fekk Aïda Patra mu yore joint yambam di xëcc. Ca la ko gaa yi jàpp, palpé ko, gisuñu ci moom yamba. Li mu yoroon di tux rek ca la ñu ko fekk. Moom Aïda Patra nag, ba mu yeggee ca kanamu commissaire ba ñu koy dégloog yooyu, nanguwul wax turu ki ko jox yamba ji, mais daal li mu wax mooy yamba ji ñu ko fekkee, c'était pour sa consommation personnelle. Grand Place dellu si ci xëy ñu xamal ne kii di Aïda Patra jàpp nañu ko. Showbiz bi yëngooti na jamono ji. Libération moom it dellu si waat ci anam yi ñu jàppee Aïda Patra ak yëf yi ak na mu demee. Kër ga ñu ko jàppee, mook benn xaritam bu jigéen lañ fa fekk ñuy tux yamba bii di Brown. Ba tey leneen loolu it yéenekaay bi wax nañu ko, moo di fañ ko doon tuxee kam moom kër googee, bi waa OCRTIS ñëwee, moom borom kër gi dafa daw bàyyi leen fa. Police ak la fa xew, laas xëy ci dellu siwaat ak njiital police bi di commissaire Mal mi mu ne mi ngi réorganiser waat secteur bi ak poste ya foofee. Ibrahima Diop mooy léegi njiital division investigation criminelle. Ñi nga xam ne ay RG lañu woon te ana si mu fay falangoon leen, moom waa ji dellu siwaat na leen. Kii di El Hadj Dramé léegi moom mooy njiital sûreté urbaine. Pôle urbain bu jam ñaajo ci populaire ak la ca xew, Mahammed Boun Abdallah Dionne, yéen kaay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci liggéey ba ak na muy doxee foofee ca pôle urbain bu jam ñaajo yeex na, ba tax na wax naa gars yi, nee na leen nañu dakkal doxalinu kàkkatar bi, nañu liggéey liggéey bi mu sotti, ñu jàll ci leneen. Leneen ci L'Observateur, Pape, ak Cheikh Amar mi ñu journal bi xëy xamal ne yéeneem ak bëgg-bëggam moo di nee na noppi na ngir jëndaat Suneor. Fan la koy teg? Moom Cheikh wax na ko. Ñu dellu ci La Turbine, ci suufa suuf ci xët mu njëkk mi, Turbine, Pape. Voilà, mi ngi ne diwaanu Kolda, benn directeur école la ñu fa jàpp, Pape, ndax daal tëj nañu ko 3 weeri kaso ndax détournement de mineur. Mais nag troisième âge it ñoo ngi bëgg a yàq dëkk bi, Pape. Réew mi quotidien moo ñu ko wax. Mi ngi ni ay màgget yu xubidaas yoo xam ne disquette yi la ñuy topp, Pape. Seen 2000 daal la ñu yor di ko wëre disquette yi.
Mais man sama tur bi nga ciy boole laa xamul pour lan la. Mouhamed Ndiaye, doo revue de presse rek te dem sa yoon. Ah non, mais franchement, toi tu déconnes, ah. Bëgg nga ay wax, ñeme nga tëmb ji di mbi fa fooree que tibiri vidéo. Man duma la toppa, lu leer laa la wax. Ñu ngi lay gërëm nag bu baax, ndax soo rëwiwul de presse, presse du rëwiwu. Merci. Je rappelle que ci kanam ci suñu ay jotaayu xibaar daañu àndaat ak yow ci beneen rendez-vous revue de presse comme ni nga koy defee ci rajo Futurs Médias. Mën ngeen ko am itam ci suñu site internet. Ñun ñëpp a maase, puisque nous restons sur le plateau. Bu kepp su noppee ci permanence, ñu dellu si waat. Dañoo bëgg a sat soto Ndeye Ndack, parce que moom mooy invité Yeewu Leen Plus bi. À tout à l'heure.